Xayma ngeen li ngeen yàqule?
Lii de, ginnaaw loolu dañ ciy sant Yàlla rek. Waaw, bi mu tegoo suñ kaw, ndax mënoon naa demee neneen dal suñ kaw, mais bu dee ci suñ alal la yem rek, sant Yàlla quoi, xam ne loolu ndogalu suñ borom la daal. Amul dara luñ ci ak sant daal la. Waaw, ak sant rek, sant Yàlla rek, waaw.
Fi mu toll nii am ngeen lu ngeen xalaat ne xëy na mooy waral lakk yeeg ñu mel noonu?
Non, xanaa débordé de marché yi rek, branchement courant yi rek, xam nga, ak yenn xat-xat yeeg yenn mbaar mbaar yi, xam nga, bu jëyee amee ci marché bi tamit moom ñaanuñ ko Yàlla, mais bu amee rek day métti daal. Waaw, mais ñi ngi masawu ñëpp ñoo xam ne ni daal am nga fi place te yàqule daal, ñu ngi leen di masawu daal, xam ne ndogalu suñ borom la daal. Nañ jël lépp rek teg ko ci loxol suñ borom, xam ne moom mooy def mooy dindi daal, moom nii la ko neexee, nii la ko defee daal, sant Yàlla rek.
Sànq sapeur mu ngi doon wax ne bi ñu bëggee dugg si fii marché bi xatoon na tuuti.
Waaw.
Tey est-ce que xalaatu leen ngeen fexe gën a arrangé ni ngeen di toogee ak ñoom seen?
Waaw.
Bu jëyee yi di am.
Non, loolu moom yàgg nañ koo bëgg quoi, xoolaat marché bi, lotissé ko, xool yenn yi nga xam ne nii dañoo nekk ci voie publique bi nii, ñu xool nuñ ko mën a defaree ba ku ne gis ci sa bopp daal, yaatalaat marché daal. Loolu daal moom xam naa ne bu mënee am lu mën a nekk la daal.
Valeur bi nga fi defoon, valeur bi nga fi defoon.
Fii de su may jàpp ay 700 000, 750 000 fi mu toll nii.
Ndax bàyyi woon nga fi xaalis?
Waaw, non, actuellement moom marchandise rek laa fi bàyyi woon quoi. Marchandise rek laa fi bàyyi quoi. Waaw, marchandise rek laa fi bàyyi quoi.
C'est bon. Ñu fàttali tur bi rek.
Oumy Guèye la. Ak Jëmbu Guèye. Waaw.
Toll nii bokk ngeen ci ñi nga xam ne dañoo lorulee ci marché bi, ci lan ngeen doon yëngu ak nu mu tëddee seen côté?
Ñun soble lañ doon jaay ak pomme de terre ak xeccax bi ak géej gi yëpp lakk na. Yooyu la ñuy jaay ak ndugg yu tooy. Ñoo ak ma yow ñoo taqaloo, desewuñ dara nag. Lépp waaye nag dafa gën. Loolu moo neex Yàlla. Sant rek. Sant rek.
Toll nii lan ngeen di ñaax kilifa yi dëkk bi wala ñeneen ñi nga xam ne xëy na ay bàyyi defal Yàlla lañ?
Ah, xanaa buñ ñu mënee jàppale, ñu jàppale ñu rek. Xam ne jigéen moom dooleem bëriwul. Jigéen dooleem bëriwul. Dañoo koccaati woon donc ay xaalis si procès donc la ñuy liggéeyee. Kon fi ne ñu ngi ni jaaxle, jàpp ci suñuy loxo. Ñu jàppale ñu rek, jigéen dooleem bëriwul.
Yéen a war di fay weer wala nu mu
Dañuy fay weer. Procès boo ko jëlee da ngay fay weer. Weer bu dee da ngay dem fay ba banque wala ñu jël si la. Boo fay dañ lay jël si.
Diop, président marché Mbacké.
Tey ci guddi gi, ko guddi altine gi jàpp talaata, ay ko mbir mi lu leen yee muy ab lakk, nu ngeen ko gisee ak lan ngeen di wax surtout ci autorités yi jamono ji nga xam ne xëy na bouche d'incendie ñu ngi jot ne xaw na manqué ci marché bi?
Waaw, ginnaaw bi ñu nuyoo population Mbacké, masaw ñi nga xamante ni ñoo jot a am ay jafe-jafe, ndax marché bi 11 cantine lakk na fi tey ci wàllu alimentation ak fëgg jaay ak ay dàll. Mu doon loo xamante ni nag metti na lool ci kaw askan wi mu dal, rawatina askanu Mbacké, waa marché bi yëpp. Ndax 22 heures moins 4 ci la ma maître Mbaye Guèye mi nga xamante ni moo yor chefu gardien yi woo téléphone ne marché bi mi ngi lakk. Ñu woo sapeur, woo police, ñu ñëw accompagne ak ñi nga xamante ni ñoom lañ fekk fii ñuy liggéey. Lii nag vraiment metti na, mais nag nangu nan dogal bi. Waaye li gën a yokk lii nag am nag mooy li nga xamante ni Mbacké dafa war a am sapeur, parce que tey sapeur dem na lu mat 30 minutes yoo xamante ni ñëwul, te bu teeloon a ñëw dana mën a maîtriser lakk gi. Lii nag yàgg nañ koo jooy ci Mbacké, rawatina marché bi, muy bouche incendie yoo xamante ni dafay war a am ci quatre coins yëpp. Am na boo xamante ni am na, mais benn rek doyul ci marché bi. Benn bi ci des bi nga xamante ni am na fi, maa ci topp sax jamono yële passé, secrétaire municipal ba xamaloon ne leen sax duñ fay, dootuñ fayati ga kii juuti lu dul da ngeen a defar kii bouche incendie ba pare. Demandé woon it ay racole yoo xamante ni même bu fekkente ni sapeur egseewul, ñun ñi fi nekk ñu jéem a former ay nit, su ko defee ñoom lu ñuy def premier soin bi. Metti na nag, mais nag lu metti ci kaw jaam lay dal, dañuy nangu dogal. Di lancer waat appel ñi nga xamante ni ñooy autorités yi, ñi nga xamante ni ñoom la Yàlla dénk dëkk bi, ku mel ni maire ak préfet, ñu jël seen ay engagement, jël seen ay responsabilité ci marché bi. Parce que dafa am loo xamante ni bu fekkee ni dafa am ci ab dëkk amaat fi, mën nañ ne ci diirub 2 at yi marché Mbacké bi lakk na fi ñaari yoon ba lakk ñetti yoon. Kon nag vraiment war nañ ñoo gën a gëstu. Nit ñuy gën a gëstoo mooy dañ ñu gën a jàppale. Jàppale gi weesuut bouche incendie yu am ci marché bi, ñu yokk sécurité bi, xool mbedd yi nga xamante ni dafa xat, ñu jéem koo yaatal, parce que loolu dafa bokk ci liggéey bi, waaw.
Loolu responsabilité commerçant yi tamit, est-ce que engagé wul bu fekkee ne marché bi nu neex la waaye di lalee yu mel noonu?
Xam nga dafa am loo xamante ni am marché maire yi moo ko moom. Su demee ba nit koo xamante ni fu ko neex toog, loolu maire bi la neex, waaw. Parce que ñun li ñu man mooy accompagner commerçant yi rek, doon seen njiit, nekkal leen seen kanam, buñ amee soxla ñu taxaw ci. Mais ki ab kii organiser ab marché moom maire bi la war, waaw. Loolu moom rôle maire la. Mais dañ ko arrêté. Branchement yoo xam ne dañ ko doon sécuriser, Marché bi seen matériel yaa ngi fi. Tey rek jot naa ki nga xamante ni mooy chef service bu Mbàkke bi, mu ne ma ñoom danoo nekkoon Jannatul Maxwa, mais après dinañ ñëw. Di leen lancer waat appel ñu ñëw ci li nga liggéey bi nga xamante ni doon nañ ko amal ci marché bi, ndax incendie yi fii am yëpp, bis buñ ko li ci ëpp buñ ko vérifier ba bu jàllee, masse lay doon courant. Waaw, vraiment ñi ngi lancé waat appel Senelec daal mu jàppale waat ñu ci mesures yi nga xamante ni doon na ko fi jël. Jërëjëf.
Modou Tine, commandant la 23e compagnie d'incendie et de secours de Touba. Ñu ngi woo à 22h15, 10 minutes après ci la ñu accès sur les lieux. Suñu premier engin bi ci la accès sur les lieux. Maintenant bu mu accès sur les lieux, ci la commencé extinction bi. Jafe-jafe yi déjà, fourgon pour mu accéder fii moom amul woon problème pour mu accéder fii, mais maanaam pour accéder ci biir biir lakk bi fu mu nekk amoon ay jafe-jafe, parce que gars yi nu ñu tegee cantine yi, pour nga jaar foofu noonu sax jafe-jafe la bu mag la. Juróom-ñetti cantine lañ dénombré yoo xamante ni jot nañoo lakk. Juróom-ñaar yi ñoo ci gën a sonn. Maintenant juróom-ñetteel bi, avant mu accéder foofu noonu carrément, dañ ko coupé, dañoo coupé propagation pour contenir le feu dans son volume initial. Waaw, am na ci cantine boo xamante ni génne nañ fa ay ñaari bouteille de gaz. Waaw, maintenant yeneen yi ay yeneen aliment la, ay aliment, ay habits ci la ñoo nekkoon ci biir. Bon, peut-être police dinañu édifier un peu par rapport à ça. Nous quand même sapeur-pompier, en tant que sapeur-pompier, du ñu mën a wax carrément lan moo waral lakk-lakk bi. En tout cas police mu ngi fii sur les lieux pour def enquête yu jëm ci yooyu noonu, pour leeral yooyu noonu yëpp. Non, comme li ma la waxee aussi tamit, ñun mënaguñoo estimer totalement coût global bi, ainsi de suite, mais mën nañoo dénombrer cantine yi ñu jot a gis lakk. Maintenant enquête police yeeg yooyu noonu mën nañoo leeral yi mel noonu.
Waaw, vers 22 heures lañ ñu alerté ni que dafa am incendie au niveau du marché de Mbacké. Après ci la ñu woo donc les sapeurs pour ñu mën intervenir, mën a fay lakk boobu. Bi ñu defee le point, on s'est rendu compte que lu toll ci juróom-ñetti cantine lakk nañu. Juróom-ñaar yi dañu lakk carrément ba jeex. Benn bi commencé woon donc doon lakk. Boobu sax intervention sapeur yi nga xam ne dafa teel moo tax ba xañ na bilan bi dépassé wul foofu. Mais su fekkoon intervention bi yéex na, donc bilan bi dina ëpp loolu. Donc dañuy vraiment féliciter sapeur pompiers yi ci seen promptitude, parce que loolu moom moo tax heureusement ba bilan bi donc dépassé wul loolu. Loolu nag xañ na intervention sapeur yi teel na, mais am na lu ko jafeel, parce que li ko jafeel mooy bi ñu ñëwee fii gis nañ ni que marché bi pour ñu accéder ci jafe jafe woon na trop, parce que ni ñu xañ na ni cantine yi tegaloo, am na ñoo xamante ni donc occupé yenn emplacement yi, yenn lieux yi, jafe woon na trop pour sapeur yi mën a accéder carrément fi nga xam foofu la lakk bi amoon. Beneen affaire bi moom mooy population yu bëri bi ñu yégee lakk bi dañu daw donc ñëw di seetaan si. Mais loolu jàpp naa ni donc warul nekk li nga xamante ni moom mooy réaction population yi, parce que non seulement jafeel na intervention sapeur yi, mais it mënoon na indi ay jéeya, parce que buñ ne lakk am na, ñëpp daw riir, nit mën na cee ñàkk bakkanam. Heureusement ba loolu amu ci, parce que ay dégâts matériels rek la ñu constaté yoo xamante ni ay cantines donc yoo xam ay denrées alimentaires la moon ak yeneen. Donc loolu rek moom mooy li nga xam moom mooy bilan bi. Incendie bi nag xamuñu origine bi pour le moment. Enquête, police mu ngi def enquête, incha Allah peut-être xañ na après dinañ gën a am xam lan moo ko waral.
Wax nga ko léegi, occupation bi ni mu demee léegi dafa xat, ndax mën nañu xaar préfet jël ci ay mesures pour lii bañ a mën a amaat?
Waa loolu xam nga dama am ku ma doon waxtaanal léegi, mu ne ma lii yàggul dara bi nga xam ne déguerpir nañ ko, mais peut-être Sénégal également moo demee noo xamante ni nit ñi bu ñu déguerpir ba pare, après ñeneen dañuy ñëw occupé waat ko. Loolu également xañ na peut-être chaque fois bu amee dara dañ naan autorités yi, autorités yi, mais ñun ñëpp la interpellé. Donc ban comportement citoyen la ñu war a am? Parce que nit ki également yow yaa war a sàmm sa sécurité, yaa war a sàmm sa sécurité bopp. Alors am na ci loo xam sax même bu ñu ko doon def, tout le monde va crier bon diw ñu ngi def nangam, ñu ngi def nangam, mais ku ñun ñoo war a bëggal suñu bopp lu baax. Kenn wóorul ni nan bëggal nit lu baax wala yu demee noonu. Donc ñun ñëpp la interpellé.
Citoyens yi ci boppam ñoom ñoo war a bañal seen bopp yenn yi. Donc ñun, incha Allah, bu soobee Yàlla, dinañ ci xool jàngat buñ ci def, mais it nañu xam ni que ñëpp la interpellé. Donc commencé ko ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci marché bi ba ci ñi nga xam également ñoo nekk si biir kër yi. Donc ñun ñëpp la interpellé, mais bon, xañ na dinañ ci def jàngat après, xool ba xam nan lañ ci intervenir, incha Allah.